Alhamdulilah bi nga wax de son yi bu lu yàggul dara waxoon nga ñu ko fi.
Ah, fii man.
Waaw, si je me rappelle bien, waaw. Ba son yi bu naa ba Alaaji naan la lan moo tax nga ñuy wax loolu ba mu naan la alhamdulilah, jàmm bu nekk war nga koo dëkkee ci sa gémmiñ saay su nekk. Mënuñu ne nag ay à chaque fois ñu jox ñu ay dates yoo xamante ne nii à n'en plus finir la. Chaque jour nga joxe sa date ne bés sàngam bu kii bi dina daw train TER bi, mu indil déjà loraange ñi nga xamante ne nii ñoo nekk ci à côté. En général am na ñu wax ne sax dañoo xaaj seen dëkk ba ngir train express bi. Mais lu si mënti am daal, man jàpp naa ne daal.
Mais caaro yi fii ma jigéen. Caaro yi dee na léegi ndax TER bi.
Waaw, loolu laa.
Woo nañ ma ni ma dañoo fatt fi nga xam ne sax fa la bagage daan jaar.
Xaaj seen dëkk ba yëpp. Xam nga yooyu yëpp tamit son yi bu dañ doon defar lu baax ba far loraange ba far lor ñenn ñi, loolu tamit parfois c'est à éviter. Mais man jàpp ma ni sax dina daw le 24 incha allah.
Ah.
Bu soobee Yàlla du daw. Waaw, moom kay moom.
Gisaane.
Loolu moom man weer na ma parce que dañ koo joxe joxe ba nit ñi léegi gëmatuñ leen. Problème mu Youssou Ndour ak waajooju ñuy wax ne dafa génn àdduna, sooy bu ñëpp a ngi joxe seeni ay version, mais ñenn rek ñoo mën a leeral mbir mi ne waa ji nan la faatoo, muy ñu mën a def autopsie, def enquête ngir ñu xam waa ji lan moo ko rey exactement. Ñu ñaanal ko nag Yàlla suñu borom yërëm ko te xaree ko àjjana, te sénégalais yi bàyyi surtout suñu déggee dara rek ku nekk di toog di wax li nga xamante ne li amuloo ci certitude wala leeru la. Loolu moom war nañ koo bàyyi xel bu baax a baax.
Am na solo.
Waaw, taw de xéewal la, macha allah, parce que li muy def am na solo lool. Ñi nga xam ne bi ñàkk nañ ci seen bakkan, Yàlla na leen borom bi xare ca àjjana ya.
Amiin yaa rabbi.
Ñi ngi leen di ñaanal, waaye itam di wax ni taw, xam nga bu fekkente ne bi gis nga liñ la ci wax ci dégâts ngay def ma sax mu ne ma nawet lu mu yàq defar na lu ko ëpp.
Waaw. Nawet.
Waaw, ab taw. Ma ne ko ah, lu tax nga wax loolu? Mu ne ma ne ko mais taw yi nga xamante ne bii da ngay gis kii yu bari di ci am ak yooyu. Mu ne ma mais bu xiif ñëwoon ñaata la mën a faagaagal ak yooyu. Kon mu am neneen noo xamante ne bii beneen gis-gis la boo xamante ni mi ngi ci. Donc metti na trop ñi nga xamante ni ñàkk nañ seen bakkan, ñu ñaanal leen. Waaw, mais aussi tamit xam nga bu tawut ñëppay jaaxle. Parce que tam fan yi moom, fan yi ñu génn moom vraiment jaaxle am na.
Waaw.
Parce que buñ toogee gisuñu taw, période bi mu daan taw jot taw amut, ñëpp jaaxle na ba nit ñi ñu ngi doon wax naan jamono ji sax dañu waroon def ay julli baawu naan fexe ngir ndox wàcc ci réew mi. Ndox mi nag moo demee noonu. Waaw, donc ñu ngi masawu ñi nga xam ni génn nañ ci àddina. Bu ma ñëwee ci kii, xam nga gis nga son yi
Alaaji.
dafa am yoo xamante ni bii boo joxee lajj, joxeeti lajj, joxeeti lajj, wax dëgg fa Yàlla waratoo joxe sax ab dat.
Waaw. Waaw. Ah.
Da nga war a ñëw rek ñu ne terrain baa ngay daw, soxlaatut di joxe ay date.
Terrain ba ngay daw.
Date yëpp pour inaugurer la, pour kii te échoué nga ko ay yoon. Donc cafka ga loolu waroon am amatu ko, loolu dañ na. Parce que liñ ñaan wax dafa jooy, parce que boo waxee ne telle période ñëpp ñu ngi xool période boobu, mu ñëw ñu puus ko, ñu ne mënta ne, ñëpp di la xaaraat ci beneen période, nga ñëwaat ne mënta ne.
Waaw. Waaw. Ah, d'accord.
Boo ñëwaatee tamit lii ma jigéen wax ne gëwuma ko, nit ñu bari dañuy wax noonu ni ma jigéen wax nii ne gëwuma ko, ñu bari tamit loolu la ñuy wax rek, parce que amut kii quoi, soxla wutoon ñuy joxewaat ab date, dañu waroon a ñëw rek defar ba pare daa dee dem, ñu ne train baa ngay daw, commencé na daw, voilà, ku bëgg a jënd billet demal jënd ticket, jeex na, soxla wut di joxe ay date.
Yow. Gëmu. Waaw. Pierre. Mais catastrophe yi mu def Alaaji loolu.
Waa li mu def, xam nga tey dafa am yu bari yoo xamante ni bii bu dee da ngay defar, xam nga tey jii maa ngi lay wax, maa ngi koy wax démb ñoom kii, ma ne leen xoolal côté parcelle bi te li kii boobu nga xam ni foofu la ñu bari doon jaayee di am lu ñuy yóbbu ci seen kër.
Waaw. Ndeysaan.
Tey foofu yëpp mënatu la ne. Ana magasin yi nga xamante ne bi ñoo nekkoon ci côté yi, kenn mënatu faa jàdd pour jënd dara, donc magasin yi mënatuñoo dox, daanaka dañuy tëj.
Ndeysaan, ndeysaan.
Nga gis ni am na yu bari yoo xamante ni bii indi na ko. Donc ci am réew moo xamante ni bii kii yenn yi war nga ko mën a def ci xel, xool bu baax xam ne réew mu néew doole nga, Yaa ngi defar yenn yi, defar kenn bañu ko, mais tamit ci kaw defar bi ñi nga xam ko indil nooy fexee defal ñooñu ba ñu génn ci ñoom it. Waaw, mais boo ñëwee rek ne damay defar, yow calculer woo ñële, ñooñu tamit defaral leen, defal dafa bokk ci sab cër. Nga fexe ba li nga xam ne moom lañ doon am aussi, même buñ amaatut, buñ ko amee woon nañ ko doon amee, mais ñu bañ ko perdre, wut foo leen caser, am loo xamante ne bii yaa ngi koy def affaire yooyu. Parce que tey mënoo def xamante ne bii nga ne kii te sóoraale woo bagage yi nga xamante ni ñi nga jëm caaro yi, yooyu yëpp lu ñu war a calculer la.
Waa caaro yi de.
Xool ay yoon contournement yoo xamante ni bi fa la nit ñi war a jaar, ña daan ñëw. Nga defal leen kii ne léegi fii ngeen di jaar pour dem fee. Yooyu yëpp ci defar la. Mais doo defar du ñëw nga ñëw rek te lalab tëri rek daan ne ana waa na dem ba fële wala lal kii rek daan ne gis ngeen li ma def, waaye gis ngeen li nga def ci côté bi, mais ana beneen côté ba la nga def. Loolu yëpp ay mbir la yoo xamante ni bi lu ñu jar a kii.
Caaro yi de tabaski ba léegi Alaaji ñi ngi may woo. Nee nañu daal dañoo fatt foofu fi bagage yi daan jaar dugg. Maa ngi nuyu ñoom Maodo ak commerçant yi ne foofu yëpp. Nee nañu daal gars yi dañuy xëy di toog ba ngoon di waxtaan.
Waaw.
Kenn duggatul.
Loolu
ci teer boo xam ne tëdd na di nelaw ak ay milliards yu mu tëddaale.
Loolu catastrophe la.
Ay ca.
Buñ ñëwee ci kii li xew ci buntu kër Youssou Ndour.
Waaw.
Xam nga loolu man lenn mooy li nga xamante moo kii, xawma problème lan la. Ndax dëgg la am du dëgg, dafa wére déem wére diwut, loolu yëpp dara leeruma ci, dara wóoruma ci.
Ok.
Waaye li ma xam ni moom naa mën a wax mooy dañ ko def ci buntu këru ku siiw.
Waaw.
Koo xamante ni am na lu muy représenté lu rëy ci réew mi ak ci Afrique ak ci àdduna. Muy Youssou Ndour. Youssou Ndour Yàlla def mu am ay média, am journal, am rajo, am site internet, am télévision, di xëy di joxe xibaar fu xibaar am.
Waaw.
Xibaar xew ci buntu këram.
Waaw.
Waxuñu ci man, loolu mooy li nga xam ni Moo ma jaaxal.
moo la jaaxal. Te saa yu ñu xëyee di wax ci yeneen.
Jàpp naa ni moo lëndëm. Man loolu lu lëndëm la.
Lu tax waxuñu ci?
Waaw, lu tax waxuñu?
Est-ce que yëg nañ ko Alaaji? Ñoom kat dégg naa du lépp la ñuy yëg, dañuy toog rek xawaa ñoom journaliste yi.
En tout cas daal.
Est-ce que yëg nañ ko?
Leneen li yëpp nag moom du ma xam leen, waaye daal lii moom lëndëm na ci sama xel. Te loolu defe naa ni waroon nañ koo leer parce que am na lu xewoon fii ci buntu Walfadjri.
Waaw, ndeysaan Baye Fall.
Waaw, vraiment ñoom ñëpp ñëw def nañ fi reportage, wax nañ ko.
Waaw.
Parce que buntu Walfadjri, malgré que ni kooku dafa doon Baye Fall, Yàlla na ko Yàlla yërëm, da doon jaay à côté ci sës ci kii Walfadjri.
Waaw.
Mais booy dégg da nga ne buntu Walfadjri lañ lay wax.
Waaw.
Parce que loolu événement la.
Daan dooleem ci
Xibaar la. Tey jii buñ ñëwee buntu kër Youssou Ndour, lii xew na fa.
waaw, Waaw.
Loolu defe naa ni ñoom ci seen jëmmi bopp ñoo waroon a njëkk indi nit ñi ay gindi, parce que nit ñaa ngi leen di xaar ci ñu indi ay gindi ci loolu. Ñoo waroon a njëkk a joxe xibaar bi. Parce que loolu day wane rek crédibilité bi nga xamante ni moom la. Mais tamit am na loo xamante ni bu xewee ba noppi silence rajo, kenn déggut, kenn waxuñu ci lenn.
waaw, Waaw.
Loolu nag mooy day
Waaw, bari na ñoo xam ne bi mu xewee dañ doon dékk seen nopp di xalaat.
Waaw, di déglu ba xam lan lañ fa mën a kii.
nañ fa am
Am na ñoo xamante ni foofu lañ déglu sax pour jéem a xool yëf yi nan la demee.
Waaw, ndax xëy na Youssou Dana ci àddu wala.
dara. Le fait que dégguñu dara rek, loolu man daal lu lëndëm ci man la daal. Loolu daal bëggoon naa daal ñoom ñu leeral ma lan moo tax waxuñu ci. Tey wax chaque jour, tey jii rek dégg naa benn revue de presse moom Assane Mesere wa.
Waaw.
Waa ji mi ngi wax benn deegu am xaw ma fële ca Sicap Mbao xaw ma.
Sicap Mbao yooyu gën a sori fii.
Am na.
Laay daa rëy waxal rek alaaj.
Sicap Mbao, comprendre waaw. Joxe dafa benn information boo xam ne xew na fa, journaux bind nañ. Waaw, mais bii daal moom jaaxal na ma.
Jaaxal na Ay ca mi ngi noonu.
voilà.
Ay ca mi ngi noonu, jaajëfal ko bu baax moom Alaaji, def na ci jàngat bu ama am solo, ndax nee na wér naak wérul ak daara ak dañ koy rey, moom yoonam nekku ci, xamu ca lenn. Waaye daal la ko jaaxal mooy na waaj a amee support yu baree bari ci réew mi te kenn àdduwu ca. Ka faatu nag Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amiin.
Ma jigéen.
Sooy bu.
Ma jigéen de, waa jii de moom xam naa lii ko dal rajo yi waroon nañ koo waxtaane ba xam lu mu doon. Moom daal ab palaasam la yoroon di liggéey, muy dox lool.
Fii.
Waaw, ca marché Caaroy bala sax. Mu jekki-jekki daal dugalub waay ci biir place ba, place ba ni mëy di daanu ndànk-ndànk di rës. Waaw, Baye Assane Mesere nag waxtaan na ak moom. Baye Assane.
Ndax dama nekkoon ndaw loo xamante ni dama jiwoon di liggéey di daan doole. Waaye bi may dem di liggéey nag, sama liggéey dafa mujj am gàllankoor. Ma liggéey ba tijji sama place bopp di si sutur, Yàlla du ma suturaal. Waaye bi ñu commencé ba si yàgg daal, xam nga da nga jëlaat yeneen nit ñu si ñëw di liggéey.
Maanaam Yàlla suturaal la si quoi, nam la doon suturaale bu njëkk.
Waaw, ba am ñeneen nit di si liggéey. Waaye damaa remarqué ay benn waay bi ñu si commencé di liggéey, damaa gis place bi dem bay daanu di daanu ba daanaka lim dese ci bëreetul.
Ki nga jëloon mu fay liggéey.
Waaw.
Laataa muy ñëw Yàlla doon na la suturaal, mais daal gis nga ne bi mu ñëwee moom sutura soosu daa taxaw.
Waaw, dafa taxaw ndax amoon na sama benn mag boo xam te ni day yëngu si wàllu ñaan yooyu. Waaye waxoon na ma ko, waaye tamit bàyyiwuma si xel daal. Waaye léegi daal damaa dem daal ba affaire yi ëpp ma doole daal, ba xamatuma nan laay def jamono ji.
Xanaa waa ji da nga ko ragal?
Non, déedéet, ragaluma ko sax de, waaye fexe naa sax ba mu génn si place bi. Waaw, waaye jamono ji daal place bi dafa tëdd noo xam te ni daal ma jaaxal la ak tabaski gi di ñëw, ndax suñ kër nekkuma fa mag, waaye lu si bëri daal.
Kañ la génn seen place ba moom, kañ la fa génn?
Moom fan yi passé rek, bëgg naa mat un mois.
Bëgg naa mat un mois.
Waaw, bi ñu fi jógee ba tey nag daa fekkoon ne benn waay bu ma lebaloon xaalis, ma dugal ko si jëndaat si ay bagages. Waaye jamono ji daal daana dajalewaat naa xaalis ba fay ko woon. Waaye daal dama li ma fi indiwaat daal mooy comme ça ñëw fii ba tey ji jamono ji sama yaay sax dafa feebar. Waaye xam ngeen xam sama situation ni mu demee moo tax ñu wute dem hôpital. Ndaw lu fi ñëw daal mooy koo xam te ni bëggul dara ci ay caaxaan, mooy gëm boppam la def di liggéey. Yàlla nag mooy tege nattu, ndax àddina bi li fiy metti lépp ci nit ñi lay daal.
Waaw.
Loolu nag dafa wëlbatiku ci man daal moom.
Loolu de sant Yàlla la, ginnaaw yow tijji nga place. Di si liggéey ba am ñooy jël ñu say liggéey, nga dem ba gis ni place baa ngi rës, nga dàq ñoo ña des fa di liggéey, affaire yi gën di rës. Waaw, sant Yàlla rek, xam naa incha allah. Boo digloo Sa Ndiogou dina la wax naka ngay def ak naka lañ la war a jàppalee si.
Toog naa daal bi ma tëddee daal, wax dëgg Yàlla jaaxle naa lool.
Ana place bi fan la nekk moom? Place bi fan la ne? Waaye yaa ngi koy fayal moom, weeru dee yaa ngi fay wala yaa ko moom?
Waaw, weeru dee maa ngi fay, waaw.
Weeru dee yaa ngi fay.
Weeru dee maa ngi fay.
Ah, te ki ngay fay mënoon ni ko woon muñal moo léegi.
Da di moom tamit li ci nekk mooy dafa waroon a céetal ci jamono ji, moo tax ma lijjanti xaalisam jox ko ko. Ndax yàgg na nekk te mësumaa yëpp. Kon ñu mel nii nag damay fexe fay ko wala moo gën deseeg yàgg. Mooy loolu comme ça Yàlla daal wërsëg kër gi daa mel ni sama loxo la ko tegoon, ndax daanaka lépp lu fay dee ci sama loxo lay jaar. Te gën a natt la rek, natt moom mënta ñàkk. Day tey dañ naan tey moo lay jàngal sa ëllëg, dina tax bu ëllëgee su ma ko téyewaatee dinaa xam ni may doxal.
Mi ngi noonu ma jigéen, élément bi dégg nañ ci baatu tabaski, ma nga bokkoon ci élément yi ca tabaski ga, bari na sax luñ ci dindi, waaye pour wane ni rek ni am na ñuy am ay jafe-jafe loolu, rawatina bu événement yi jubsee. Li ko daaneel nag, li Alaaji waxoon léegi ci suñu élément Youssou Ndour bi, moom laay wax, du ma xawma la daaneel élément bi, mais ma jigéen war nañu di moytu bu baax a baax a baax a baax di caaxaan ci ab place. Bokk na ci liy daaneel place yi. Yow Yàlla dina la suturaal, du ma ni nag looloo daaneel place am, mais daal bu fekkee ne doon nga liggéey di tedd di nangam, nga jël benn waaye place ba ni mëyi, mën naa am dafa mënta jaay, mën naa am dalaa jigul, mën naa am da doon caaxaan ca place ba, mën naa am da koo lekk, lu ne mën na ci am. Mais daal bari na gaa yoo xam ne ñu nga ci biir place yi, léegi yaa nga gis ñu fat benn xale bu jigéen ci biir di ci kër ci kër ka def yëf yooyu, bari na lu muy daaneel. Waaw, du ma ni nag moo daaneelu place am nag, waaw, nañ koy moytu.
Ah, bu dee loolu la de, foofu du place loolu sax pour jaay la sooy bu, waaye gis nga nit yàgg naa jël ay nit ba tàyyi te du tee butigam day gën di dox. Peut-être nag ndogalu Yàlla suñu borom la, parce que soo jëlee nit koo xam ne nii xamoo ko, mu ngi toog ci place bi, chaque ngoon da ngay ñëw nga def say compte xool li mu jot a jaay. Kon foofu noonu jàpp ma ni nit mën na la fa nax. Kon peut-être comme ni mu ko waxee rek, nattu la. Te en plus maa ngi dégg Assane Mesere di ko wax naan ko ndax da ngay fay weer. Est-ce que waa ji waru la woon muñal? Waa ji moom it day liggéey, liggéeyam la yor, amaana su fekkee dafay toog di ko xaar la, di ko xaarloo moom tamit bu yàggee mu daanu comme moom. Kon loolu du nekk loo xamante ne nii.
Yow kii war a dimbali nga ko damay liggéey.
Waaw, non, kii borom place bi ki ko loué.
Xam naa, xam naa.
Mu ni ko nee ko na la muñal pour ba nga mën a.
Nga ni waa ji day liggéey.
Waa ji day liggéey kay. Ah, loolu liggéey la Alaaji, ku yor ay place am di ko loué, bu weer bi deewee mu fayee ko, loolu du liggéey sooy bu.
Dëgg la bilaay, yëf yi
Ah, mais loolu su fekkee ku daanu rek ne ko may ma muñal ma, bu yàggee moom it tamit
Wallaay, wallaay, wallaay Jóob, wallaay Jóob, wallaay.
Ni muy def kay mooy mu jéem a dem ñaan lu ji rek, jéem a fexe waatee nu mu amaatee fond ngir mën a redresser.
Ñaan lu ji.
Ah, loolu la wax di. Nee na nattu la wala
Nañ ko ñaagal rek, li suñ Fall doon wax naan ñaag.
Ah.
Waaw, kuy ñaan da ngay booleeg di ñaag. Nañ ko ñaagal daal.
Ah, kon
Ñi ko war a dimbali nañ ko dimbali njóogu.
Waaw, moom de xam nga daanu moom, ku jëfut dara daana ko doo ko def.
Comme Assane
Maanaam di liggéey ba daanu am na.
Am na, waaw.
Waaw, parce que loolu nag lu bari mën na ko waral.
Di moment que moom amul benn explication bu leer bu mu joxe buy wane ni lii Non, parce que jiiñ bi yëpp waxut ni waa ji sàcc.
Mais waaja la ko jiiñ daal. Nee na ba mu duggee, non, dañu ba mu duggee ca place.
Waaw, ba mu duggee ca place ba. Loolu ay wax la yoo xamante ni bii rek, parce que la taxoon mu dugal waaj ci place ba, njariñ lu mu gisoon ci waa ji la ba tax mu dugal ko ci place bi.
Njariñ.
Waaw, parce que bu ko amul toon benn njariñ du ko dugal ci place bi. Bu jàppoon ni kii amul ko benn njariñ.
Saa yi nga risqué de àlla jël kenn.
Waaw, mais risque jël kenn ba tey dafa am loo yaakaar ca kooka. Yaakaar ngay am. C'est que bu ne woon waa ji peut-être da doon fowee xaalis bi wala da doon def lii wala mës naa ko bett mu, mais amul lenn lu mu accuser waa ji. Nee na daal magam waxoon na ko ci wàllu seet ne ko bu ko dugal ci place bi. Waaw, mais terewut bi fa waa ji jógee it mu continuer di daanu.
Waaw, mais Alaaji, waaw.
Waaw, c'est que yooyu nag.
Waajaa fa bàyyi virus ba.
Waaw, lu bari mën na koo war a xam nga tey jii.
Virus ba.
Yaa ngi nii di wax nii, boo defu ndànk sax teer bee ko daaneel.
Teer ah.
Waaw, xam nga am na yu bari yoo xamante ni
caare moom bari nañu teer ba yóbbu teer.
Mën na tax na sa yëf daan doxee doxeetu ko. Parce que nit ñi mën a te bañ a nekk jublukaay pour ñuy wutal si foofu sax.
Dëgg la.
Parce que am na yu bari yoo xamante ni mën na wàññi mbir yi. Xam nga. Donc nag boo bëggee boo tëb tëbee rek daal di koy accuser nit. Loolu mooy nit moom bu ko dara dalee rek il faut am fu mu am fu mu ko wéer pour mën a féexal boppam. Daal ne est-ce que du lii, est-ce que du lii, est-ce que du lii.
Waaw, génn leen.
Waaw, mais en tout cas Ñi ngi koy ma kii non di ko wax ne ko na gën a góorgóorlu rek parce que
Génn leen. te xam ne la indi woon lee mën na ko Am na solo.
indi woon lee mën na indi lu ko ëpp. Gis nañ fi Souleymane Faye way na ko.
Ndeysaan.
Nit dina ñàkk ba ñu foog ni dootul am, mu jekki-jekki am ba ñu foog ni dootul daal ñàkk.
Ndeysaan.
Te lépp Yàlla xam na lu tax.
Ndeysaan.
Voilà.
Kon ba suba ak jàmm.
Incha Allah.
Mi ngi noonu 75 449 23 23 75 400.